Encore une fois, indi leen tamit comme thème yi ma fi doon partagé keroog ci sama histoire aussi. Boo amee li nga xam ne danga ko bëgg, li nga xam ne dafa am valeur ci yow, dafa am sens ci yow, teg ci am ay idées yu baax, nekk si nekk koo xam ne da nga constante quoi, di koy def chaque jour, chaque jour, di koy répéter, di koy répéter, di koy répéter chaque jour. D'ici 5 ans laa leen may, lépp li ngeen bëgg ci seen àdduna di ngeen ko jot quoi. Di ngeen war a sacrifier seulement 5 ans wala 6 ans, 7 ans bu bëree ba bëri. Noonu la nit ñi di defaree seen àdduna quoi. Léegi dama bëggoon a jot ak yéen nag tey mooy que dama gis ne temps yi dëkk bi neexatul, dëkk bi dafa bari coow, bari na ay problème yoo xam ne gars yi dañuy dem ci, dama koy déglu ci journal bi, dama koy déglu ci rajo bi, gis nit ñi di xeex ci biir ci koñ yi foofu ci réew mi Sénégal. Ma gis ne tamit ñu ñëpp ay sénégalais lañu, te ñu ñëpp même propose lañu am quoi. Propose bi mooy maanaam luñ même bëgg-bëgg lañu am quoi. Donc ma am nag ay yenn idées yoo xam ne bëggoon naa ko partager ak yéen ba xam ngeen xam ne tamit dara dara yombul ci àdduna quoi. Dafa bëri, dañoo bëri ñu ñëpp ay problème, muy Europe, muy Amérique, muy Asie, muy Afrique, muy Océanie, ñëpp a am même problème bi muy coronavirus. Donc ma bëggoon ko yaatal tuuti tamit, te li may wax ci yëpp dafa yóbbul yëpp, maanaam bàyyi leen di xas nguur gi, bàyyi leen di xas gouvernement bi, ndax xam naa ne gouvernement bi vraiment c'est vrai nag métti na nu muy doxalee wala naka la ñuy liggéey ak ñun ñu bu Afrique nekk Afrique ba léegi quoi. Mais nag da ngeen war a comprendre ne loolu dépendre du li nga xam ne dafa dépendre ci seen contrôle quoi, mënu leen ko contrôler. Donc bu ñu commencé foofu rek, ñu ñëpp dañu war a wàcc xam ne vraiment dëkk bi du gouvernement moo ko mën a defar. Coono bu nekk ci réew mi du gouvernement bi rek moom moo ko mën a defar quoi. Ñun ñëpp dañ ci am wàll, ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité boo xam ne dañ ci war a jàpp ñun ñëpp pour mu mën a dox. Parce que boo leen toogee croiser seen bras yi di yaakaar ne gouvernement bi moom moo mën a defar réew mi, ñu ngi ci erreur quoi. Afrique 100 ans ba léegi lépp dañ ko basé ci gouvernement bi quoi. Donc réew buy demee noonu nag 100 ans te changé wul, am na loo xam ne ñu ngi koy def te arrangé wul dëkk bi quoi. Mooy que ñun ñëpp dañoo croiser les bras di xaar ku ñëw dégg defar suñu àdduna quoi. Àdduna du doxee noonu, xaw ñu jéem a sacrifier ñun li nga xam ne moom lañ bëgg, dañu war a jéem a def effort bu dem uti loolu am ko quoi. Te man gëm naa ne loolu boo ngeen defee képp bépp doomu aadama bu mu mën a doon ci yéen tamit te day jot lu mu bëgg quoi. Yéen ñun ñëpp ay gone lañ, ku am 30 ans, ku am 45 ans, ku am 50 ans, ñëpp ñëpp ay gone lañ. Mais yow dund nga 50 ans, te 50 ans yu njëkk yi tamit même résultat ngay am. Yaakaar naa ne 50 ans yeneen yi wala 20 ans yeneen yi, boo changé rek, boo defee changement, changement bi nag dafa yóbbu lu bëri quoi. Mooy sa changement si ni ngay xalaatee, changement sa comportement, changement sa vocabulaire, changement si ni ngay gaspiller sa xaalis, loolu yëpp dafa bokk ci changement bi quoi. Donc yaakaar naa ne ñu ñëpp bu ñu defee effort, suñu àdduna mën na gën a neex comme nu mu mel nii léegi quoi. Mais da ngay jël seen àddina yëpp basé ko ci gouvernement bi. Gouvernement bi du mën a régler Sénégal nu mu toll yëpp. Gouvernement bi du defar ay kër, du leen defaral lépp li ngeen bëgg ndax seen kanam yu rafet yi quoi, wala seen intelligent quoi. Àdduna du doxee noonu, bàyyi nañ waxante dëgg rek, du doxee noonu quoi. Yow yaay sa responsabilité àdduna, sa vie, yow kese yow yaa nekk responsabilité bi. Te yow boo changé wul ni ngay doxalee ak sa responsabilité, sa àdduna du mos a changé quoi. Donc sa àdduna lépp muy si kaw ba si suuf, si yow kese la dépendre. Dépendrul si sa papa, dépendrul si say rakk, dépendrul si say xarit, dépendrul si say jabar. Dégg ngeen li ma leen bëgg a wax? Te seen àdduna dépendrul si seen baay yi wala si seen yaay. Da ngeen war a jéem a xalaat, ñu gëstuwaat, Xoolal, gëm naa ne nag suñ ñun ñëpp ci dëkk diina lañ nekk quoi, mais dama dem ba gis ne diina bi dafa dem ba ëpp ñu doole quoi. Te wax dëgg, ñun ñëpp a yem ci Yàlla sunu borom bi, ñun ñëpp a yem ci Yàlla. Mënu leen jël seen aduna bi yëpp topp sëriñ yi ñii di wax li nga xam ne bu keroogee yomal xiyam du neex, du neex. Soraale leen loolu. Waaw, ku nekk nag da nga am sa vision de futur, sa vision de vie. Yow yaa xam nag ni nga ko bëggee dundee, nga def loolu. Mais na doon loo xam ne mooy li war a am quoi ci ñeneen ñi, parce que yow sa comportement, xamal ni sa comportement tamit day compter ci ñeneen yi quoi. Ni ngay doxale tamit day compter ci ñeneen yi, parce que sans doomi aadama yi kenn mënu fi dem, kenn mënu fi am xalal, kenn mënu fi am xaalis sans ñeneen doomu aadama yi. Donc lépp li ngay def tamit da ngay sóoraale ñeneen yi quoi. Da ngeen war a sóoraale ñenn yi nekk seen wet quoi. Loolu day compter, sa comportement day compter, sa philosophie de vie day compter, ni ngay comporter yow xaw ma, sa vocabulaire, ni ngay waxtaanee ak nit ñi, loolu tamit day compter quoi. Donc moom bëggoon ci jàpp tamit ñun ñëpp ñu jéem a fay ba changer système bi quoi. Nañ bàyyi di xas gouvernement bi te jéem a liggéey suñu kaw, mooy ñu jéem a uti xam-xam, jéem a gestu nan la tubaab yi na plané seen vie ba lu tax ñu war a man am alal plus que en Afrique quoi. Loolu yëpp dañ ko war a gëstu, jéem a xam nan la alal di demee quoi, ñu mën a organiser bu baax, organisation bu baax, jàppale xale yi, jàppale ñu ñëpp suñu biir, ndax réew mi gën a mën a développé quoi. Mais réew mi dafa pauvreté ba mu ëpp ba pare, lépp li ngeen yaakaar mooy que gouvernement bi ñëw régal defar seen àdduna quoi. Non gars yi, day metti, nañu waxante dëgg rek. Man def naa 15 ans en Europe boy, gën naa bu may am 18 ans ba léegi si laa génn suñu réew, ndax lan? Bëgg a tekki rek, bëgg a am loo xam ne tamit du gouvernement moom moo may jàppale, du keneen moom may jàppale lu dul doomu aadama yi quoi. Mais bu ma toogoon foofu réew ma, croiser les bras di yaakaar ne sama pap moom moo ma war a yóbbu bitim réew, wala sama pap ndaw moom moo ma war a paasal pour ma dem bitim réew, du ma mës a dem bitim réew. Nañ waxante dëgg. Ci laa daal di gis ne vraiment am na loo xam ne doxul quoi, te mooy basement ci kaw keneen. Dañoo basé wu ba mu ëpp quoi, dañoo basé wu ba mu ëpp boy. Xaaral ma wax leen ci wàllu économie rek. Économie dafay yomb pour nga am ko, dafay yomb. Simplement ñun dañoo bëri lu ñuy toog, benn doomu aadama di liggéey ci béréb kat, kooku rek di liggéey, ñeneen ñi toog di yaakaar ne kooku lu mu indi rek mu jox leen ko wala mu partagé ko ak yéen, mu toog wala mu delluwaat à zéro quoi. Du demee noonu. Xool leen 15 ans yi passé yëpp, ñii di liggéeyee noonu wala ñii di doxee noonu yëpp, seen aduna nu mu mel, ñu ngi am même résultat bi, changement amul quoi. Résultat bu fi nekkoon ça fait 10 ans, 15 ans moo fi nekkaat quoi. Te loolu musiba la, nañ waxante dëgg rek, musiba la. Donc nañ feeyaat jéem a xool nu ñuy defee affaire yi quoi. Bu ñu ko defee rek réew mi day gën a développé quoi. Te ñun ñëpp développement moo ñu tax a jóg, parce que lii suñu maam yi dund moom, buñ ko dundee rek caab day xam. Te loolu la ñuy dundaat ñun ñi fi nekk tey. 20 ans yi passé yëpp gisuma benn développement ci réew mi quoi. Ndax li gis développement bi ma gis rek, tali yi dañ leen defar, te yéen a ngi nii di xas gouvernement bi bu dëgg bëccëg. C'est vrai, dëkk bi am na pétrole, am na lépp li ñu soxla ci minéral, ci lépp lu ñu soxla ci affaire liquide. Mais nag boy, loolu dépendrul ci seen contrôle, da ngeen di nangu loolu. Mënu leen contrôler loolu, parce que jàngu leen naka la ñuy amee pétrole, jàngu leen naka la ñuy génnee diamant, jàngu leen naka la ñuy génnee or, jàngu leen naka la ñuy génnee minéral. Donc loolu dépendrul ci say contrôle. Da ngay xam ne alal googu, waaw, c'est vrai, ñun ñëpp a ko moom quoi. Mais yow boo jàngee naka la ñuy utiliser mbir yooyu yëpp, ah, da nga si am pourcentage quoi, parce que yow am nga si xam-xam quoi. Mais li nga xam ne amoo si xam-xam, loo si joytu, loo si kaas ba di dugal sa bopp si say problème, wala ba ñu si rey ay nit, di si toj boppu nit gaay. Nañ waxante dëgg, dafa ñaaw. Aduna bi du demee noonu gaay. Nañ jéem a gëstu. Yàlla def na ñun ñëpp ñu am internet, ñu am benn même information bi, même robinet bi fu ñuy rootee information bi boy. Donc dañu war a jéem a def effort nag.
Nañ jéem a def effort changer système bu ñuy doxee, nu ñuy doxee, suñu mentalité, suñu philosophie de vie, naka la ñuy gisee àdduna bi quoi. Parce que ñun ñëpp ay doomu aadama kese lañ, muy tubaab ga, muy indien ga, muy chinois ba, ñun ñëpp am même propose, ñun ñëpp am même bëgg-bëgg. Mooy lan? Am sa xaalis, mën a nekk ci gàlle bu rafet, mën a nekk ci gàlle bu yaatu, mën a am ay kër yu bëri wala ay oto yu bëri, mën a am say entreprise di fay liggéeye, di am alal boo xam ne kenn du xam nu mu toll, mën a nekk libre financièrement quoi. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg, ñun ñëpp loolu la ñuy ut, loolu moo ñuy tax a yeewu chaque jour, muy suba, muy ngoon, muy bëccëg. Donc lu tax ñun Afrique wala ñun Sénégalais ak Gambie gaañ tax mën nañoo jéem a gëstu, jéem a lire, jéem a dugg ci net bi ba xam nan la ñuy defee xaalis. Xaalis dafa am ay sart yoo xam ne moom moo fiy tegu pour nga mën koo am quoi. Te noonu rek la yombee quoi, dafa yomb, dafa yomb si boo xamee fi nga war a jaar quoi, boo xamee sart yi. 5 ans rek laa leen may yéen yëpp, 5 ans boo leen ko defee di sacrifier seen dund ndax ngeen mën a am progrès boo xam ne moom moo gën bi ngeen amoon dem. Hey, waat naa Yàlla sunu borom bi ne dafa mel ni booy naan café chaque jour wala booy naan ataaya chaque jour. Li tax ma wax la loolu, discipline bi nga am pour nga naan ataaya boobu chaque jour, mais boo defee benn discipline boobu ndax sa àdduna mën a gën a mën a jekk noonu rek bàyyi te yomb quoi pour nga changer sa vie ci kaw ba si suuf quoi. Dafa yomb, maa leen ko wax nii, parce que boo leen gisee ma ñeme ko wax, dama si am ay preuve yu leer. Maa ngi woon xas gouvernement bi, di naan gouvernement bi liggéeyul, di naan samay pap ñoom ñooy yàq sama xaalis, di naan samay rakk yi ñoom ñoo may yàqal li ma war a am yëpp. Fekk loolu yëpp dafa nekkoon ay confusion, dama réeroon, dama xamul woon fi wan yoon laa war a jaar. Mooy lan? Xaalis bu ma yor ma jox leen ko toog. Donc kan moo am, kan mooy responsabilité problème am? Ma may responsabilité, parce que man may jël sama xaalis di leen koy jox, ñoom ñu koy partagé ñu leen neexee, n'est-ce pas? Donc ñooñu suñ bëgg-bëgg la ñu wax, man ma jël jox leen. Ñoom kay yoruñu seen responsabilité ndax sama àdduna mën a jekk wala du jekk quoi. Donc loolu laa foofu laay waxee quoi. Et donc àdduna nii lay demee quoi. Balaa ngay am nag li nga bëgg, premièrement da ngay utiliser say mind, da ngay xalaat, da ngay xalaat, da ngay am ay idées yu baax, da ngay am ay propose la nga xam ne moom nga bëgg. Yéen a ngi gis tableau ba leen nekk fële si suuf si kaw, loolu mooy samay propose li ma bëgg ci at gi balaa at bi di jeex quoi. Di koy imaginer avant tout, dama koy imaginer bu ma balaa may tëdd, dama koy imaginer, xool ko, xoolaat ko, xoolaat ko ba image yi des samay mind quoi. Bu ma tëddee nag tëdd ak image yooyu, bu ma yeewoo tamit même chose. Tubaab yi noonu la ñuy def pour ñu mën a am lépp li nga xam ne moom lañ bëgg quoi. Lépp li ngeen xam ne moom ngeen di gis, muy fenêtre yi, muy seetu ga, muy maquillage yi yëpp, nit a toogoon di koy imaginer et pour mën ko créer tamit, pour mu mën a am valeur ci doomu aadama yi quoi. Donc yaakaar naa ne noonu la ñuy defee économie quoi, te dafa yomb. Nañ jéem a fay may changer mind yi quoi, jéem a gis nan la àdduna bi di doxee, ñu bàyyi noos gi. Noos nag ñu ñëpp a bëgg quoi, te waxuma leen bu leen jënd ay yére wala bu leen solo quoi, non, du question loolu sax. Da ngeen war a wàññi noos gi, nangoo liggéey, sacrifier tuuti rek, tuuti, parce que ñun ñëpp a am même information, ñun ñëpp a am même salaire gi. Waaw, différence bi mooy li ngay def ak sa salaire quoi, li ngay def ak sa xaalis. Donc boo leen seetee nag li nga xam ne moom mooy génne xaalis ci seen poche yi wala ci seen compte bancaire te du leen indi njëriñ, da ngeen ko war a xoolaat quoi. Ngeen wàññi genre gasto yooyu wala genre gaspiller yooyu quoi. Boo leen ko defee tamit, da ngeen commencé gis changement yu ndaw a ndaw commencé ñëw ci seen àdduna quoi. Changement nag du question commencé tey suba nga daal di am changement lépp li nga bëgg quoi. Non, non, lépp loo gis tamit dafa am procès, dafa am procès quoi. Waaw, procès boobu nag boo nanguwul, boo ko nanguwul, boo nanguwul jaar ci procès boobu, doo yegg fi ngay dem, doo yegg fi ngay dem. Te dafa laaj discipline, chaque jour nga koy def. Dafa laaj ngay xalaat di utiliser say mind, dafa laaj ngay lire, dafa laaj ngay déglu ay cassette, yeneen information ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoon bi nga bëgg a jaar quoi. Ñooñu loolu mooy tax nga mën a am courage pour nga mën a continuer waat aussi. Donc man loolu laa bëgg na partager ak yéen quoi, ndax ñu jéem a gis, ñu jéem a xoolaat nan la àddina bi demee, ñu bàyyi di xas gouvernement bi, di xas suñuy waajur yi wala di xas nit ñi, ndax lépp li nga xam ne nekkul ci contrôle suñu bopp gars yi, ñu bëgg ko commencé di koy di xas ñii, di wax loo xam ne kenn du comprendre. Xam nga réew mi boo gisee, boo seetaanee télé yi, kenn du fa wax loo xam ne am na sens pour nit ñi quoi. Lépp li ngeen di wax rek gars yi day yóbbu nit ñi ci gannaaw quoi. Te dëgg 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 aduna bi demeewul noonu gars yi. Li suñu maam bi dund nag, dañu waroon a fexe développer loolu pour mu gën a am sens et ñu gën a mën a dem ci kanam quoi. Yaa ngi gis ñu mën a dem ci kanam, mais bu ñu deful loolu gars yi day metti. À part lu mu metti, ah dafa metti trop pour réew mi quoi. Donc bëggoon naa tamit ngeen jéem a xalaat, ngeen jéem a utiliser seen mind yi, xam nga, ngeen jéem a jàng, ngeen jéem a gëstu li nga xam ne moom la tubaab yi di def. C'est vrai, ñun ñëpp amuñu même kii bi quoi, éducation bi, amuñu même religion, mais affaire yi du question religion, du question loolu. Affaire yi mooy que nga gëstu, nga xam nan la àddina bi doxee pour li nga xam ne moom nga bëgg say propose mu mën a nekk ak yow quoi, wala mu mën a nekk réel. Xam nga loolu tamit jàngat moom la koy indil quoi. Ah dafa am lu bari loo xam ne moom nga war a changer ci sa àdduna ndax loolu mën a ñëw sa côté. Mais nag mënuñoo toog noonu croiser les bras di xaar ne Yàlla sunu borom bi tamit mu taw si xaalis bi yëpp wala mu taw si li nga xam ne moom mooy solutionner suñu problème bi quoi. Àdduna du demee noonu de, du demee noonu quoi. Yenn saa yi da ngay waxtaan ak nit mu lay naan bu ma amoon 1 million dootuma liggéeyati mukk si sama àdduna. Hey, xam nga li tax doo am 1 million boobu? Yàlla nee na bu la ko joxee rek dootoo liggéeyati. Donc kon yow mérité wuloo 1 million boobu quoi. Te loolu Yàlla day bañ, day bañ ba daanu si suuf, parce que xam na ne yow préparé wuloo quoi, nekkoo koo xam ne pare nga pour nga mën a yor 1 million boobu quoi. Donc bu la ko joxee tamit da nga koy sànni rek, da nga koy yàqaat tamit, da nga koy yàqaat, nekkaat à zéro, nekk fii di koy xas guddeeg bëccëg. Te mu jox la ay tànk, mu jox la ay bakkan, mu jox la ab làmmiñ, jox la ay bët, jox la ay loxo, dara jotu la, feebaroo, dara jotu la gaay. Yaakaar naa ne sa àdduna bu fa dara doxut rek, yaakaar naa ne yow yaay responsabilité boobu quoi. Donc foofu laa bëggoon a yegg si ak yéen, ngeen jéem a gëstuwaat, ngeen jéem a xalaat, ngeen toog, ngeen utiliser mind yi. Yàlla def na ba internet am na, doo fay gën dara, simplement connexion rek ngay jënd gaañ, dugg ci biir net bi, am information li nga xam lépp loo bëgg ci sa àdduna, muy dangay rey ay nit, muy dangay sàcc, muy lépp loo bëgg bàyyi mu ngi foofu. Donc lu tax nangu ñoo def effort bi pour jéem a am information boobu, jéem a changer naka la ñuy dundee quoi? Pauvreté bi dafa metti, dafa metti, dafa metti boy. Te yéen a ngi nii, ku leen jox 5000 wala 10 000, balaa muy am 5 minutes ci seen loxo yi, ngeen jëndi ko yére toog, ngeen jëndi ko yére toog. Loolu nañu wante dëgg gaañ. Yaa ngi 3000 nga yoroon, léegi nga nekkaat à zéro gaañ, delluwaat si gannaaw. Nañu wante dëgg. Mais yow manuma laa jox 5000 wala 10 000 kay gaañ, waxuma leen doo ko lekk de, mais jëlal 3000 wala 2000 si 10 000 yooyu boy, nga denc ko, nga denc ko. Boo koy def chaque mois, billahi d'ici 5 ans di nga am xaalis boo xam ne dina mën a tëj ab quincaillerie bu ndaw foofu ci réew mi quoi. Mais yéen a ngi nii di xaar lépp lépp pour mu mën a organiser wu 100% pour ngeen mën a commencer di def dara gaañ. Aduna bi du demee noonu. Lépp loo gis ndànk-ndànk ngay commencer ba am si lu bëri. Jéem leen a béy, ngeen sacrifier seen aduna bi, ngeen jéem a changer naka la ñuy dundee, seen philosophie de vie, ni ngeen di xalaatee. Yéen yëpp, yéen kese nekku leen ci aduna bi. Léegi continent yi yëpp a développé ba mu des suñu continent bi, te suñu continent bi moom mooy bi gën a am ay minéral, bi gën a riche, bi gën a baax lépp gaañ. Loolu nan la mën a demee? Xel mënu koo nangu, xel mënu koo nangu. Ndax lan? Suñu philosophie de vie rek moo ñu ko indil gaañ. Changer leen, bàyyi leen di xas gouvernement bi, Bàyyi leen di xeex ci koñ yi, bàyyi leen di nekk foofu di wax loo xam ne amul sens quoi. Jéem leen a lire booy, lire leen, jël leen livre yi ngeen lire, ngeen jéem a gis nan la affaire bi di doxee quoi. Ñun ñëpp ñu développé quoi. Bu ñu développé rek, génération bi di ñëw dootul sonn quoi. Mais suñu maam yi sonn nañ. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy troisième génération wala quatrième génération, ñu nekk ci même pauvreté boy, loolu mënul nekk. Te ñii naan suñu continent bi moom moo fi ëpp alal, mais am na loo xam ne ni ñu koy def te baaxudu quoi. Suñu philosophie de vie ni ñuy doxalee, loolu moo waral lii yëpp.